Njabootu ko politique am nag noppeegu leen saraxe ci Mali foro mu doon président Macky Sall mi nga xamante ne raxasu na ci ñetteelu mandat, doon it loo xamante ne àdduna bi yëpp rafetlu nuñu ko. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Journée, kookee doon njiitum réew mi nag jiite na ak ndaje na ki démb, seq ko waa APR ak say wile doon coalition Benno Bokk Yaakaar. Ña ngay waxtaanee naka la ñu def baam ak kuutalam doon ki nga xamante ni moo ko war a doon na ci siège bi ëllëg ci biir. Yéenekaay Groupe Média Guinée yooyu le waxtaan nag am na ak gindeekoo gum, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jege ñaaleem ak ñi ko tongoon ci APR ak Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko li nga xamante ne moom moo di buum gi. Tey jile moo am cëggal guyam ngi rek tànn ki nga xamante ne moom moo ko war a wuutu. Yéenekaay gi ne ki nga xamante ne moo di président Macky Sall tamit ci ndaje conseil des ministres ci la daal di xam le ne lépp lu mu semboon ci ay liggéey ci réew mi di Sénégal dana ko fas yéene matale. Ndimbal jëm ci askan wi, gox-goxaan yi tamit dañ ci seen nag du moy ak programme yi mu leen féetale woon, lu ci mel ni PUDC, PUMA ba ci Promovilles. Lii yëpp nag da ci daal di dolli li nga xamante ne moo di wàllu ko xëyub ndaw ñi. Xanaa kay mooy mbiskit bi nga xamante ne sànni na ko ci gémmiñu askanu ko Sénégal, doon ñi gën a lot ngir rek ñi am loo xamante ni daañ ko daal di taxamtiku. Yéenekaay gi L'Observateur dëggal ne président Macky Sall day dem ci xare bi ngir rek tànn ki nga xamante ne moo koy wuutu ëllëg ci biir. Loolee la daal di firndeel ci ndaje gi nga xamante ne amal na ko waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar. Yéeg na fasu ngarawam ngir rek dem ci atum 2024 ci wàllu ko élection yi, doon ab directeur de campagne. Loolu le journal L'Observateur dal di xamle ak sottandiku ko ndaje ga woon démb. Mu ne toll na ci 5 waxtu, 35 kàddu ñoo fa jot jëpp. Ràññee nañ ci goog Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoul Aziz Diop mi ñu ne ko moytuwulee dana daal di samp ndëndam. Ak loolu yëpp, lan moo war a mën a doon ñaari kay Khalifa ak Karim Wade? Ñoom nag amaana la leen doon toppee ci wàllu ko yoon ñi daal di koy far, ndax loolee mi ngi daal di sottee ci wàllu ko dialogue bi nga xamante ni amaloon nañ ko fi fan yi la yëpp. Président Macky Sall ma ngay def la mu man, jéem a tamit baral li nga xamante ne moom moo di jéego yi. Le Quotidien Le Soleil moo ñu ko daal di jàngal. Sud Quotidien tamit daal di ko cay feelu ne daañu yëraat wàllu ko code électoral bi ngir rek lu ko mën a sottal ma ngay aju ci wàllu ko pencum ndawi réew ma. Foofu la tamit xel dafay daal di tey, ndax buñ leen ko yeggee duñ am luñ cee tànqam loo ko diis diisal ba gàllankoor ñi nga xamante ni ñoo war a seq ak kii njiitum réew mi di tànn ngir mu daal di koy wuutu ëllëg ci biir ak lum ci man di doon. Politique bi kay fi mu toll nii gën naa tar, gën naa seere tamit, te lépp mi ngi ci loxol njiitum réew mi doon son excellence président Macky Sall. Birame Souleye Diop moom guddee na bikk ca kaso ba ci loxol procureur gu mu daal di desandi, moom mi nekk tofay Ousmane Sonko ci coalition Yewwi Askan Wi ak parti bile di Pastef. Yéenekaay gi di Source A ne ginnaaw ba ñu ko daal di woloo nag, dañ ko mujjatee nekki démb, donte ne sax moom nangu woon na ak njuumteem ba su ko ay gëtiwum daal di jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko te mu ëpp ci dégg-dégg. Ndax it nag yéenekaay gi ma nga xam le ne duul sax dërëb njiitum réew bi mu yàq ci àdduna bi, waaye nag kàddu yooyee mën naa doon loo xamante ne day gën di nëxal jëflante bi ci diggante Sénégal ak bitim réew, rawatina Côte d'Ivoire mi mu tudd ci seen ëpp njiitum réew ne dañoo tooke seeni jegeñaale ngir bañ ku leen donn. Loole nekk kàddu yu duudal ak sosalaate yi nga xamante ni gàlla nañ ko ci ko ndoddam, mu war ko layu moom Birame Souleye Diop. Ca yoon ba tey, dogal ba dal nay daanu di gën di firndeelu ne kii di Ousmane Sonko nag ab jatankam gën naa teng ak dogalu àtte bi doxoon ci diggante mag ndaw sili di Adji Sarr. Yéenekaay gi ne yëf ya ma nga ne fàng jamono jile ca buntu palais de justice bu Ndakaaru, amut lenn luñ ci laq-laqal, ku nekk mën nga koo teg say gët, jàpp ko ci sam xel. Njiitu Pastef nag fàttali ne dañ ko daanoon ci lu mu teewul 2 ati kaso yi muy tëdd, toftal ci tamit alamaan nopp 120,000 ci chambre criminelle tribunal bu Ndakaaru. Las yéenekaay moo ci xëy soobu ngir leeralal ñi ko. Li na fàng kay mi ngi ci wàllu ko tàggat yaram ak sunu lomb. Yéenekaay Baye Ndiaye mujj naa sottal ab combat bu waa axlu lomb nar a béggee, muy diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Yéenekaay di sunu lomb ne weeru novembre ak jàmm la ñu koy tëgg, mu riiralati lamb ji.